Mbokk yi, xarit yi, nuyu leen, rafetlu bu baax a baax ànd bi ak ñun Public SN TV. Saa su nekk rek mbégte lay doon ñuy janoo ak yéen, di leen nuyu bu baax a baax, rafetlu ànd bi ak suñuy programme, seen émission Public Soir. Tey nag ñu si dalal kàngam ba am solo, war a waxtaan li nga xamante ni moo di actualité réew mi fii si biir réew mi, li nga xamante ni moo fi xew. À chaque fois rek ñu si dalal ay kàngam yu am solo. Ba tax na tey ñuy dalal ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Fall, nekk responsable Pastef si diwaan bu Mbour, yoroon itam li nga xamante ni moo di affaire exécutif coalition Diomaye Président bi nga xamante ni mën nañu wax ne sax naax saay na. Voilà, kon dañ koy bàyyi mu nuyoo, daal di commencer waxtaan bi rek très rapidement. Sëñ bi Fall, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur Public SN TV.
Jërëjëf Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu invitation bi, di nuyu seen téléspectateurs yëpp mais ak seen auditeurs yëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi suivre chaîne bi. Donc man maa ngi tudd Abdoulaye Fall, comme ni nga ko waxee, nekk responsable Pastef Mbour, nekk coordonnateur adjoint JPS départemental de Mbour, nekk aussi benn, comme ni nga ko waxee, kàngam ci li nga xamante ni mooy massification Diomaye Président ci élection yi weesu.
Merci beaucoup, am nañ mbégte bu baax a baax dalal la encore une fois si kër gi. Tey nag ñu waroon naa dalal également ki nga xamante ni moo di Ndiaye, bokk ci membre exécutif bu parti Unité bu Cheikh Issa Sall, waaye empêchement de dernière minute moom la daal di am. Dinañ amaan mbégte dalal ko fi bu baax a baax. Tey ponk yi ñu war a waxtaanee bokk na ci arrestation wala bokk garde à vue bi nga xamante ni def nañ ko le journaliste Simon Faye, nekk rédacteur en chef ci télévision Sen TV. Loolu dinañ ko waxtaane. Également aussi dinañ waxtaane décès wala bokk bilan bi nga xamante ne ni Mamadou Badio Camara, président Conseil constitutionnel bu Sénégal, li nga xamante ni daal dina koy liggéey si bopp kuréel googee ñu ko joxoon, mais également sortie FDR, muy Front pour la défense de la démocratie. Ñoom nag démb gis nañ seen génn bi nga xam ne daal dinañ koy génn jano ak taskatu xabaar yi, gannaaw ba président de la République Bassirou Diomaye Faye waxee ne dinañ woote waat ab dialogue. Ñoom nag jamono ji teg nañ seeni sart yooyu. Dinañ si toftal yeneen ponk yoo xamante ni dinañ koy waxtaane. Dañuy daal di door waxtaan bi rek, monsieur Fall, ak li nga xamante ni moo di convocation bu Simon Faye, journaliste Sen TV. Ñu teg si ay waxtu ñu ne ñu daal dinañ koy garde à vue si ab publication boo xam ne nag daf ko daal di publier waat, ndax loolu ñu ngi ko jële woon si Afrique confidentielle, mu soxal affaire diplomatie si Ousmane Sonko digganteem ak nga xamante moo di njiit bu Abidjan di Alassane Ouattara, wala bokk njiit ba woon. Tey jii nii d'abord arrestation boobu noonu, naka nga koy jàngate laataa ñuy dugg si biir dossier bi?
Waaw, di la remercier ci sa question. Dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni dëkku yoon la.
Oui.
Te seen liggéey yéen muy journaliste mu doon liggéey boo xamante ni dafa sensible trop, ndax yéen a mën a waxtaan ak askan wi, yéen a mën a jox xibaar yi askan wi. Te gis nañ ni dëkk yu bari dañuy nekk ci ay jafe-jafe ndax information bi ñuy joxe dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy lu am. Ba tax na loolu su amee, ñi ki nga xamante ni moo fi taxawal yoon muy procureur, su gisee ni journaliste bi kat li mu def dafay indi menace ci stabilité dëkk bi, yoon la mu déglu ki nga xamante ni moo joxe information boobu. Te nag du ma leen jàngal seen liggéey, waaye xam naa ni information balaa ñu koo partagé war nañoo xam kat source yi wala xam fiabilité bi. Ndax joxe benn information boo xamante ni mën na indi jiixi jaaxaa ci askan wi. Ndax xëy na sax duggoo ci détails yi ci li nga xamante ni bind na ko. Waaye dafa wax ba wax ci crise bi nga xamante ni am na. Ne ci crise boobu kat le président wu Côte d'Ivoire oowee ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Loolu nag balaa ñu ko wax mu doon lu garaaw ci suñuy digganteeg suñuy naataangoo moo waa Côte d'Ivoire. Yooyu su amee, balaa béy di wéy mbuus, foog ñu jéem a xool fan la dëgg bi féetee. Te ci loolu la justice nekk di def. Ñu bàyyi temps wu justice tamit bokkul ak temps wu askan wi. Ñu bàyyi leen ñoom ñu jéem a saytu ba xam fan la dëgg féetee.
Mais est-ce que nekkul énième fois ñuy gis ay convocation yoo xamante ni dafa soxal xëy na ñenn ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañoo fare si kujje politique bi, wala sax mën nañ ne ay acteurs de média lañ? Parce que Simon Faye, jàpp naa ne professionnalisme si wàllum liggéey bi muy def amul fenn foo xamante ni far na. Ñu gis nag arrestation yu bëree bëri par rapport ak ñi nga xamante ne ay waxkat lañ aussi, ak ñi nga xamante ay lanceur d'alerte lañ. Est-ce que affaire bi amul kumba am ndey ak kumba amul ndey? Parce que ñi ñu ngi naan am na ñu fare si yéen, am na wax yu ñu fi wax, ba tey gisaguñ convocation ni arrestation.
Xam nga, opinion moom opinion la. Xëy na su nekkoon benn personne lambda bu waxoon ci wàllu woowu, xëy na procureur du ko woo. Mais Simon Faye, comme ni nga ko waxee, directeur de publication la, mu am ab gëdd goo xamante ni da koo am ci dëkk bi. Ay waxam waru doon waxu n'importe qui. Am na loo xam ne su ko waxee, foog mu am ab écho boo xamante da koy am ci société bi. Ba tax na du ku ma am ndey, ku ma amul ndey, déet. Ndax gouvernement wu Jomaay wala régime wu Jomaay, jàpp nañ fi ñoo xamante ni wala oo nañ fi ñoo xamante ni ci biir Pastef lañ bokk. Loolu il faut ñu jéem a ñun nekkuñu ci wàll woowu. Jub jubal jubanti bi amul fu mu féete, te président mujjee na koo wax ci discours am bu mujj gi. Amul xàjj ak seen, amul seet ak seppi. Képp koo xamante ni jàpp na ngi da ngaa jéggi yoon, dañ lay teg ci yoon. Ndax nag dañoo jóge fu metti, réew mi dafa jóge fu metti, ba tax na lépp loo xamante ni mën na nasaxal justice, mën na nasaxal équilibre social de Jomaay, muy Jomaay muy justice, dañ ciy taxaw xar sa tànk tubéy ba nga xamante ni loolu du mën a am. Journalistes yi nag bëri nañ fi, te bëri na ñi nga xamante ni ñi ngi def seen liggéey. Ni nga ko waxee, xamoon nañ ko ci professionnalisme, xamoon nañ ko ci respecter cëru journalisme. Mais nag su demee ba nga xamante ni juum na, wala jàpp nañ ni justice jàpp na ni juum na, yoon la ñu déglu ko ba def ay enquêtes yi nga xamante ni moo ci war. Lépp lu ci génnee rek, ñu xam ni loolu la.
Mais est-ce que nekkoo leen di jël tànki ancien président Macky Sall? Parce que yéen sax yéen a ko doon wax naan arrestation yi dafa bëri, ku wax ñu jàpp la, ñu buñ jàppee ne àndoo ak président Macky Sall. Loolu noonu yéen sax da ngeen si wax que ne daanaka yéen a si gën a nekk ay victimes. Tey ñu gis loolu daanaka moom moo nekk di amaat Sénégal. Gis nañ arrestation yi bëree bëri. Est-ce que nekkoo leen di jël yoon boobu noonu?
Abdoul Aziz, Abdoul Aziz.
Oui.
Fii la lépp fekk. Yaakaar naa ni sori nañ lool ci arrestation Macky Sall yi, sori nañ ko lool. Toog ci plateau nii di wax sax mënuñu ko woon. Te yow mii di journaliste sax, soo doon wax di nga xam li ngay wax ak loo dul wax. Je pense que comparaison boobu du raison. Il faut que ñu bàyyi xel ci li xewoon, ndax soo waxee loolu rek dañuy jéem a négliger li xewoon ci nguuru Macky Sall. Ma ni dañoo jàpp nit ndax dafa posté reetaan, dañoo jàpp nit ndax dafa posté reetaan, dañoo jàpp nit ndax dafa bind ci Facebook avem. Yaakaar naa ni yeggaguñ foofu, xaaju ba yegg foofu. Te aussi foog ñu xam benn mbir: justice nekkul ni maanaam ñun dañoo subir justice rek, dañuy bàyyi dëkk bi den nax saay, ku la nekk ku nekk def lu la neex. Déedéet, dëkk yoon lañ ne. Képp koo xamante ne jàpp nañ ni jéggi na yoon, mais dañ koy teg ci yoon. Yoon mooy def liggéeyam. Encore une fois, ñu bàyyi di jéem a méngale mbir mi ak nguur gi. Déedéet. Dégg ngeen keroog ministre de la justice du mu wax, mu leer nañ. Donc je pense que tey jii rupture bi nga xamante ni tey magistrat yi wala juge yi xam nañ ci dara, rupture bi am ci diggante pouvoir exécutif beeg pouvoir judiciaire bi leer na. Loolu yow, je pense que tey jii bëggu sax di ci revenir aat. C'est un peu day ndrug mauvaise foi, mais il faut que ñu aussi ñu xam li xew dëggantaan. Sénégal dafa jéggi ay mbir yu bari ba yegg si fii. Newul nag dañuy démissionner ci lu waay wax neex def wala lu waay neex wax. Déedéet, justice mi ngi taxaw, tey la gën a taxaw ngir képp koo xamante ni jéggi nga yoon, mu teg la ci yoon, mu faree ci nguur gi wala mu bañ a faree ci nguur gi. Loolu aussi foog mu leer.
Mais est-ce que lii baax na si yéen, maanaam arrestation yi nga xamante ñu bëri ñu ngi ko commencé naqarlu, donte sax bu nekkee ne yéen jàpp ngeen ne yoon moo nekk di def liggéeyam, est-ce que lii nii baax na si régime boo xamante ne nii un an rek la fi defagul, ñuy nekk autant d'arrestation yoo xam ne bon, man entre guillemets mënoon na ñàkk, mën nañ ko waxee noonu?
Déet, déet, Abdou Aziz. Ñun, encore une fois, Diomaye dafa wax, nañ dellu si ci parole Diomaye. Dafa ne ay pexe tegu ko fi te ay pexe ko fi bàyyi. Bu nekkee jàpp ñi nga xamante ne teguñu ci yoon, nekkuñu ci yoon, mooy tax Ñu Sénégalais yi dévoué, ñu dee ñu dévoué, parce que loolu justice. Képp ku nekkul ci yoon, su nekkee dañuy jàpp ñi nekkul ci yoon yépp moo tax Sénégalais yi bàyyi ñu, kon Sénégalais yi ñu bàyyi, ndax ku nekkul ci yoon ñu justice teg la yoon. Du ñun ñooy jàpp encore une fois, ndax ci wax yi am na nu muy demee, day mel ni régime bay jàpp. Déedéet, encore une fois justice mooy jàpp, te justice du tàyyi wala mu loof di def liggéeyam. Encore une fois, magistrat yeeg juge yi tey jii seen taxawaay, am na liberté boo xamante ne lu leen neex ñu def. Li discours bi nga xamante ni ministre de la justice def na ko keroog, amul ministre de la justice bu amoon fitu def ko ci nguur. Il faut que mu leer, amul ministre de la justice bu amoon fitu def ko ci nguur.
Mais am na lu mu wax de, nee na moom ay député Pastef mënuñoo teg si moom pression ba tax na dossier yi ni mu doon doxee. Est-ce que loolu itam du wax joo xam ne day firndeel ne yéen a nekk si ginnaaw lépp?
Yéen ñan? Yéen.
Yéen vous, le régime ak Pastef, mën nañ ko waxee noonu.
Député yi ci assemblée lañ nekk. Fu assemblée, ku ko xam xam ni mooy këru politique. Li nga xamante ni moo tënk député yi wala li nga xamante ni moom la député yi sañ, pouvoir exécutif bi sañu ko. Député yi ñoom seen pouvoir la ñu yor, am seen indépendance. Il faut que loolu ñu xam ko. Ñoom ci benn instance politique lañ ne. Nguur gi nag bi nga xamante ni moo fi nekkal Sénégalais yépp, ñooñu li ñuy doxalee ay na yëwén, respecté nañ li nga xamante ni mooy démocratie, respecté nañ li nga xamante ni mooy liberté nit ñi. Te loolu ci loolu la Diomaye ne, ci loolu la premier ministre Ousmane Sonko ne, ci loolu la gouvernement bi yëpp ne. Waaye li nga xamante ni ministre bi moom la wax nag dafa war a dal xel sénégalais yi, ndax kat nee na ñun ñi nga xamante ni ñoo yor exécutif bi, ñun beneen pouvoir mënuñoo influencer, muy pouvoir législatif, mënuñoo influencer. Donc loolu dafa war a dal xel. Loolu Sénégal yëpp dañoo waroon jóg tàccu, xam ne kat am na rupture bi nga xamante ni bi mu doon xaar ay at, tey jii lañ ko matérialiser, te Ousmane Diagne da ko matérialiser ci discours am boobu. Loolu Sénégalais yëpp dañ cee waroon a tey seen xel da cee waroon a dal. Mais nag du tey du teggi ni ku jàll ci yoon ñu teg la ci yoon. Loolu su nekkee dañuy bañ, dañuy naan non, suñu jàppee nit ñi, sénégalais yi duñu voté laat. Sénégalais yi dëgg leen tax a jóg, te dëgg googu ci la ñu ne, jub jubal jubanti boobu ci la ñu ne, incha allahu rabbi.
Loolu daf ñuy permettre ñu aborder directement ki nga xamante ni moo fi nekkoon ancien ministre des transports di El Hadj di Mansour Faye. Moom nag démb arrêté waat nañ ko sa fële sa aéroport international mu wutali woon Côte d'Ivoire. Gannaaw nag yaakaar naa boobu mooy troisième fois wala boog quatrième fois ñu koy bloqué. Te loolu sax moom saisiroon na si waa Cour suprême bañ joxoon ko si dëgg le 27 mars bi weesu. Démb ñu bañalaat ko loolu noonu. Kan moo nekk si ginnaaw blocage bu Mansour Faye?
Kenn nekkul ci ginnaaw blocage yu Mansour Faye. Mansour Faye, justice a nekk ci ginnaawam. Da ngaa wax léegi lu am solo, mooy Cour suprême da ko jox dëgg, liberté mu waaye ba mu defee loolu it dañoo dugal li ñu tuddee appel boo xamante ni.
Appel.
Waaw.
Ñan ñoo dugal appel?
Mooy ñi nga xamante ni ñooy topp Mansour Faye wala mooy justice dugal appel. Tey jii il faut que ñu am aussi.
Mais
Allez-y.
Monsieur Fall, Mansour Faye moom amul dara loo xamante ne nii instant bi si wàllum justice teg nañ ko si ndoddam. Loolu moom wax na ko même démb sax, génn na kayit bu koy firndeel. Ba kon naka la justice boobu noonu mën a nekk si ginnaaw loolu?
Wax na ni am na kayit bu koy firndeel, ndax am génne na ko.
Mais gis nañ verdict bi nga xam ne Cour suprême moom moo ko génne.
Waaw, verdict bi lan lay wax? Dafa ne.
Verdict bi dane Mansour Faye daf lañ ko war a bàyyi mu circuler comme tout Sénégalais, maanaam dara loo xamante ni dañ koy contraindre pour mu génn réew mi nekku si.
Waaw, mais xam nga ba Cour suprême defee loolu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo teree Mansour Faye génn réew mi, dañoo def benn appel.
Ñan la? Autorité yi?
Autorité yi mun na bañ a doon autorité judiciaire. Quand on parle de ça, parce que mun na bañ a mun suñu waxee autorité rek yem ci, mun nañoo yaakaar ni nguur gi la wala déet, mais autorité judiciaire yi nga xamante ni ñoo war a topp, ñoom ñoo def appel ne Mansour Faye kat liñ koy toppee, xam na am na yoo xamante ni aussi mu bu nekk ci place publique.
Appel sans notification.
Ah mais bien sûr, am na notification boo xamante ni peut-être pas ci envers Mansour Faye, mais envers Cour suprême. Appel bi ci Cour suprême lañ koy déposé, dañ ko déposé Mansour Faye.
En tout cas moom neen gisaguñ dara.
Waaw, mais xam nga appel bi nekkul lu ñuy notifié Mansour Faye, déedéet. Appel bi Cour suprême lañ ko notifié. Instant yi dañoo nekk ci gëstu.
Gëstu boobu nag duñu ne dañoo nekk ci gëstu rek dañuy bàyyi Mansour Faye dem, ndaxte aussi il faut que ñu Sénégalais yi, il faut que ñu xam lu ñu bëgg. Abdou Aziz, Sénégalais yi foog ñu xam lu mu bëgg. Sénégalais yi ñoo doon wax ni tey dañoo gis dañoo nekkoon ci période boo xamante période Covid la, Sénégalais yi di dee comme ay weñ, ñëpp gis ko. Sénégalais yi ñu gouvernement bi oote wallu, Sénégalais yëpp kenn ku ci ne jël li nga am def ko ci nguur gi pour rek ñu xeex ak loolu. Ba loolu weesoo, ñu dégg ni 1000 milliards, 1000 milliards la ñu nasaxal ci wàll woowu, te ki ko yoroon mooy Mansour Faye. Amagul lu ci leer, amagul lu ci kii, mais balaa moo dem fenn, ndax xamuñu ndax su demee dina ñëwaat, ndax gis nañ fi ñu dem ba ñu ñëwaat.
Mais monsieur Fall, Mansour Faye, jàpp naa ne moom ak teraanga gi nga xamante ni am na ko Sénégal, Mansour Faye nekkul ku mën a rëcc ak fu mu mën di nekk. Est-ce que nekkul jotul ñu bàyyi ko mu dox ay liberté am comme Bépp président Macky Sall.
Ani Macky Sall? Anamu?
Actuellement tey jii nii dem na Corée du Sud si benn rencontre.
Dinañ ñëwaat ci point boobu.
Allez-y.
Waaye li nga wax noonu, man mënuma ko wax, ndax Mansour Faye mënta rëcc. Man mënuma ko wax. Mansour Faye, teraanga gi mu am Sénégal, yaakaar naa ne teraanga gi mu mënee am Sénégal, Farba am na ko ci Sénégal. Du dëgg? Te Farba
Maanaam su ma nee teraanga, nekkul sax si cadre xaalis, mais famem fi la nekk.
Farba ndax am famem newu fi.
Tout ça yooyu noonu yëpp, jàpp naa ne Mansour xanaa du dem.
Ani
mi diin te sax bu demee aussi, buñ ko soxlaa dinañ ko woo.
Waaw, est-ce que buñ ko soxlaa dina ko woo, dina tax mu ñëw tey jii? Lan moo tax? Gis nga, il faut ñu bàyyi suñu xel yi ñuy fooyee. Xam nga lu tax, Abdou Aziz?
Oui.
Gis nga justice Sénégal, ay autorités yi fi ne dañoo xam li leen war. Tey jii du ñu jël Mansour Faye tere ko ci naxa saxa nag, ne ko doo dem. Te ci ñaata ñi tey dem di ñëw, ñaata nit ñooy dem ak a ñëw, ñi nga xamante ne ñi ngi woon yoroon ay responsabilité fii Sénégal te kenn terewu leen ñu dem? Lan moo tax ñu tere Mansour Faye? Ndax dafa yoroon ay responsabilités yu rëy. Ci responsabilité yooyu am ay rapport yu ko épinglé, ñëpp di ko gis. Mu ñu oo ko ne ko kaay wuy, mu ne wuy jiwul. Ay agent de l'État mandaté dem di ko seeti, mu dàq leen. Kooku tey ñu ne dañ ko war a bàyyi mu dem, ndax xam nañ su demee dina ñëwam déet, dara wóoruñu ci. Balaa loolu duñu ci fekk nag. Te lii aussi appel la pour ñeneen ñi nga xamante ni amoon nañu ay responsabilité ci nguur gi te ay ñu épinglé leen.
Kon blocage bi du moom kese.
Déet, Déedéet, du moom.
Est-ce que mën nga ma citer?
Déet, du ñu nekk di citer, ndax duñu dañuy tooñ su boobaa la. Waaye dañ lay wax ni rek pour mu leer. Képp koo xamante ni xam nga opération Goqi.
Goqi.
Xam nga dégg, mos nga dégg loolu moo fi am. Képp koo xamante ni lekkoon nga ci xaalisu nguur gi, ba nga koy lekk neex na lool, Sénégalais di souffrir, nga def lu la neex, yaakaar ne nguur du jeex. Nguur googu jeex na. Fi ñu nekk nii mooy jub, jubal, jubbanti. Képp koo xamante ni lekkoon nga loo xamante ni jaarul ci yoon, di nga ko gokki.
Mais lekk, justice mooy wax ne kii lekk na wala kii lekkul.
Waaw, mais justice na ko wax. Justice ban? C'est-à-dire dañoo teg fii ay corps de contrôle yu jàpp ay nit ci loxo ci poos di ñëpp. Dégg nañ président, l'ancien président de la République, mu ne maa jël sama conc teg ko ci yenn dossier. Loolu kenn nettaliwuñ ko kenn, loolu moom moo ko wax, ñëpp di ko dégg. Donc conc boobu nag la ñuy teggi ba nga xamante ni képp koo xamante ni Cour des comptes wala bépp institution de contrôle jàpp na la, ñu jéem a saytu li nga jàppee ndax am dëgg la. Bu nekkee dëgg it, nga jéem koo layoog réewu Sénégal. Ci loolu lañ ne te bu si jóg. Le président Diomaye, li mu wax leer na nañ. Fii nekk ñu fii pour topp nit, topp ndax da leen a neex, déedéet. Tey jii amuñu benn intérêt topp nit ñi parce que dañ ay opposants lañ, déedéet. Ñun nekk ñu ci loolu. Ñun dañoo subir, ñun dañoo subir en tant que opposant, ba tax na xam nañ lu muy saf. Duñ ko teg kenn, duñ ko teg kenn. Mais nag ku jéggi yoon, ñu tegaat la ci yoon. Ku lekk xaalisu réew mi, di nga ko gokke wala nga toog ci kaso gi. Mbir mi loolu rek la.
Est-ce que ñi nga xamante ni comme Mansour Faye ak ñeneen ñoo xamante ni gox ngeen wax.
Gokki.
Maanaam képp koo xamante ni lekkoon nga, nga indiwaat xaalis bi. Mais gis nañ le cas Farba Ngom, duñ ne sax moom lekk na wala lekkul, waaye lañ koy tuumal en tout cas teg na sa taabal jëlu raw lool. Pourquoi ngeen contrainte liberté am ba tey?
Waaw, Farba moom, ndaxam lekk na am lekkul, moom moo ne jël naa, ñëpp di ko dégg, jël naa, jox naa. Loolu moom ñëpp, moom moo taxaw di ko wax, ñëpp di ko dégg. Loolu moom kenn xam nga kaawu Farba. Sénégalais yi dañoo war a aussi, du ma ne raison garder, mais avoir une bonne foi.
Farba moo taxaw télé yi, ci télé yeeg ci rajo yeeg fépp di wax ni.
Mais avoué wax loolu taxul nga wax loolu taxul mu def ko. Maanaam Man nga maanaam waxi politique am na aussi.
Déet, déet.
Yooyu il faut ngeen koy sóoraale.
Déet, ñun nag nekkuñu ci politique boobu. Ñun nekkuñu ci politique wax du dul dëgg. Ñun suñu politique nekkuñu ci wax. Ñun dañoo oote politique autrement. Politique autrement bi mooy lan? Bu njëkk dañ doon wax ni politicien mooy lu mu la wax rek bul ko gëm. Bu njëkk loolu lañ doon wax. Ñun nag dañoo ne déedéet, te dañoo gis suñu leader muy le président Ousmane Sonko. Waxi 2014 am méngoog waxi 2025 am, amul lenn lu ci tegu.
Am na lu si waroo de.
Wax ma benn, amul lenn lu ci waroo, amul lenn. Je défie quiconque. Nit ñi mën nañ di wax, mais kenn du fi teg ay vidéo yoo xamante ni da ngaa teg wax bii mu waroo wax bi. Ki ko doon jéem ci benn émission ci benn télé de la place, gis na lu ko ci fekk, doon yónnee benn vidéo boo xamante ni li mu doon annoncé ak li mu xew sax li du benn. Donc tey jii foog ñu am raison garder. Je défie quiconque, na ma kenn indil ñaari vidéo yoo xamante ni Ousmane Sonko dafa wax lii, beneen vidéo bi waroog moom. Je défie quiconque. Amut. Waxi 2014 am ak waxi 2025 am kiif kiif. Ci loolu lay woo bépp boo képp koo xamante ni militant Pastef nga, et aussi au-delà de ça bépp sénégalais. Tey jii Diomaye mi nga xamante ni tey moom la Yàlla jox réew mi, ñëpp xamee ko ci, ñëpp naw ko, ndax gis attaques yi sax nag nekkatul sax ci Diomaye, attaques yi moom ci Ousmane Sonko la, ndax xamuñu lu ñuy wax Diomaye. Opposant, opposition xamuñu lu ñuy wax Diomaye, parce que jub jubal jubbante bi mu woote da cee jiitu. Ki nga xamante ni nag mooy pare-feu bi, mooy ki nga xamante ni mooy depuis 2014 ci moom la lépp di dal, mu endossé ko nag avec brio, nekk koo xamante ni tey jii sénégalais yi dañoo war a di sargal Ousmane Sonko, ndax tey fi Sénégal yegg, tey fi Sénégal nekk tey, Yàlla ak Ousmane Sonko la. Il a donné de sa vie, il a donné, amatul dara lu mu réserver boppam ba tax tey Sénégal yegg si fi mu yegg si. Kon nag tey sénégalais yi di ko sànni xeer wala di ko loolu du lu ñu yëngal, du lu ñuy yëngal, ndax daf ñoo woon jëf wax ñu loo xamante ni tax nañu topp ko, ñu ànd ak moom tey di ànd ak moom suba. Te li ñuy ànd ak moom nag jusqu'à ni ko comme ni ko benn kii, l'extinction du soleil, tant que mi ngi ci ñi ngi ak moom, amul lenn loo xam ne dina jóg, te incha Allahu rabbi dina dégg président.
Jërëjëf, am na solo. Ñu daal di allongé directement rek si li nga xamante ne nii mooy FDR. Gis nga mu di front boobu noonu, opposition bi démb génn nañ wax que ne bon, dialogue bi nga xamante ne le président Bassirou Diomaye Faye annoncé na ne dinañ ko jéem a xool nuñ ko tëggaate. Ñoom déjà teg nañ seen i conditions, parce que jàpp nañ ne dialogue boobu noonu, bala ñu see dem aussi, terme de référence yi il faut mu nekk la nga xamante ni dafay méngoo ak seen i doxalin, parce que dañoo gis ne lu si bëri si nga xamante ni wax nañ ko dafay waroo. Ndax jamono jii nii sortie bi nga xamante ni ak mobilisation bi nekk di am si opposition bi, gis nañ aussi loi bi nga xam ne moo di loi interprétative bi, ñenn ñi nee nañ dañ koy boycotté, mu di les députés Takku Wàllu toll si 23. Est-ce que jamono jii nii ñoom ñëpp niñ jóge rek di xeex li nga xamante ni nii moom lañ jàpp ne tegoowul ak yoon, nekkul lu mën a fànq seen doxalin wala boog tiitalu leen?
Déedéet, loolu mënuñoo ébranler benn yoon, ndax il faut que ñu xam ni gouvernement bi fi ne dañ ko yónni yàqamti ko. FDS, opposition wala supposé opposition yëngaluñu. Déclaration bi nga xamante ni def nañ ko démb, je pense que mooy déclaration bu gën a irresponsable bi acteur politique di def. Xam nga lu tax?
Oui.
Ñooñu bari na, néew na ay sénégalais leen wóolu. Gan même bu nekkul sax oote bi nga xamante ni ci dialogue politique bi la, dañuy njëkkee ci benn mbir, boycott bi nga xamante ni nee nañ dañ koy def ñoom. Muy boycott boo xamante ni je pense que sénégalais yi néew na bari na ñoo leen wóolu ba fal leen ay député. Député nag dañoo ne day teewal askan wi. Le président Ousmane Sonko ñëw ci rupture bi di def ay seet si périodique yoo xamante ni da ko day ñëw ci question d'actualité yi, mu répondre ci député yi ba pare waxtaan ak ñoom. Loolu mbégte la waroon doon ci opposition bi. Loolu ndax loolu mooy dundal opposition, loolu mooy dundal démocratie.
Mais ñoom dañoo jàpp ne président, premier ministre Ousmane Sonko dafa bëgg a def Assemblée nationale barab boo xam ne heure bu ko soobee rek day ñëw di wax lu ko neex, ñu tàcc ko, mu demaat, parce que jàpp nañ ne majorité la fa am. Est-ce que tamit le fait que moom premier ministre mu war faa dem te amul benn yoon boo xamante ni dañ koo exiger lool, ndax dafa am lu fi jaaroon, gis nañ DPG bi, président premier ministre doon na tourner naan bon, règlement bi dañ koy soppi et tout ça, ñu ne dafa war a ñëw. Tey nag ñu toog ba nga xamante ni lépp daanaka ñoom ñoo moome ku Assemblée nationale, mu bëgg faa ñëw. Est-ce que amuñu raison côté boobu noonu?
Déedéet, amuñu ci raison benn yoon, ndaxte gis nga, constitution moo indi dialogue entre le premier ministre et l'Assemblée nationale. Loolu moom, c'est la constitution qui régit. Tey jii li nga xamante loolu kay mu ñàkkoon sax la ñu mën a comprendre. Tey su loolu ñàkkoon la opposition waroon taxaw ne ñun amuñu benn vision ci li nga xamante ni mooy action gouvernementale. Assemblée nationale, rôle am mooy contrôler l'action du gouvernement. Nan nga mën a contrôler loo xamante ni ñëw ñu exposé la ko? Tey jii président, premier ministre ne damay ñëw ci question d'actualité, exposé leen li nga xamante ni mooy actualité réew mi ci wàllu régime bi, ngeen ne ko déedéet, ñun duñ ñëw. Te nag bettuñu nag, ndaxte ba Ousmane Sonko déedéet opposant, ñoom ci lañ commencé boycotté. Ousmane Sonko nekkoon cundum, su ñëwee ñoom ñëpp ñu génn, te boobu ñoom ñoo nekkoon majorité, ndax bañ a dégg dëgg gi de Ousmane Sonko doon wax. Tey nag ñun ñoo nekk ci nguur gi, Ousmane Sonko war a ñëw, war a waxtaan ak askan wi, ñoom ñu ne dañuy boycotté. Waaye boycotté bi safewut, ndax ku doonoon plus de 115, tey kenn xamul ñaata nga doon, doonoo sax. Suñ nekkee 130, yow nga doon 15 wala 25, tey sa génn amul sens, ndax comme ni ko waxoon.
Non, bul wax.
Ahankay,
amul, parce que ñoom dañuy représenter askanu Sénégal, dañ leen a élire comme niñ élire si yéen député Pastef.
Suñu xamoon dañ leen élire comme ni ñu élire député Pastef yi, suñu xamoon ni askan wee leen tax a jóg, kon su boobaa dinañ ñëw, mu neex mu metti, jàkkaarloog Ousmane Sonko, wax ko dëgg gi ñu yaakaar ni moom lañ am. Loolooy mbir mi. Tey jii c'est une irresponsabilité notoire même moo lii opposition bi def, ndax da ngaa ne kat man dañ maa fal, may représenter askan wi, premier ministre war a ñëw discuter ci li ñu tuddee les questions d'actualité. Yow nga am loo ci wax, bu dee am ngay argument kay, xaar ko mu ñëw, nga débat la, un débat la, question la ak réponse, da ngay laajte ñu tontu la. Bu nekkee am ngay argument yoo xamante ni war nga ko wax, sénégalais yi gëm la, mais xaar ko mu ñëw, nga wax ko li nga war a wax. Waaye ñàkk argument, ñàkk li ñu wax moo tax ñu bugg a dugg ci boycott. Te boycott boobu, je pense que sénégalais yëpp ñaawlu nañ ko de di, ndax Ousmane Sonko li ko tax a jóg mooy avancer la démocratie, fexe ba nga xamante ni débat contradictoire bi ñu xamee assemblée loolu am, ndax assemblée bu njëkk nuñ ko xamee tàccoog yëkkati loxo. Léegi nag Ousmane Sonko nag dafa ñëw ne leen kat assemblée boobu amatul, assemblée bi fi am d'une manière périodique dañuy ñëw waxtaan ci li nga xamante ni mooy question d'actualité yi, ba sénégalais yi mën a leeral seen xel ci li xew ci wàllu réew mi. Loolu rek la.
Lan moo xew ba premier ministre période bi, maanaam jamono ji mu war a dem Assemblée nationale? Est-ce que nekkul li nga xamante ni moom moo fi mooy loi bi? Parce que loi interprétative bi leeral ngeen ko déjà yéen, jàll na ba pare, instant bi nii promulgué ko moo des, mais teewul ñoom ku jéegi déjà ñoom it nee nañ dinañ ko attaqué, dinañ ñëw si point boobu noonu si kanam. Mais lan moo xew? Lan la Ousmane Sonko war a dem leeral li lu dul li nga xamante ni nii moom moo fi nekk di am? Parce que gis nañ ay sorties yu bëri depuis ba mu falwee premier ministre ba léegi. Am na ponk yu bëri yoo xamante ni dañ koy aborder par rapport ak seen ni ñuy gouverner. Tey jii nii, est-ce que dafa am lu yees wala bokk dafa am loo xamante ne nii xëy na sénégalais yëpp xamuñ ko woon, lu ñu fa war a dee leeral?
Waaw, non, nekkul dafa war a am lenn lu ñu war a leeral. Constitution bi wala Ousmane Sonko, yoon da koo may en tant que premier ministre ci diir yoo xamante ni moom moo ko xool, ñëw waxtaan ak askan wi ci bërët bi nga xamante ne mooy Assemblée nationale, pencum ndaw réew mi. Warul xaar ni am lu xew, déedéet. Su jàppee ni am na tey question yoo xamante ni war nañ ci waxtaan, day ñëw leeral ko, maanaam day ñëw waxtaan ko waa Assemblée nationale. Mais newul daa war a am rek extraordinairement lu xew ngir moom mu ñëw, déedéet. Ñu moom yoon a ko may, moom mooy xool ban période Waxtaan ko ak Assemblée nationale, waxtaan ko président Assemblée nationale, ne ko kat war nañoo ñëw waxtaan ci ak question d'actualité. Question d'actualité bëri nañ ci wàllu économie.
Yan point ngay xaar ñu indi ko foofu noonu?
Mais bari na, bari na, bari na ci wàllu économie, ci jafe-jafe réew gi nga xamante ni boobu ba tey ñu ngi koy gis, ci denrées alimentaires yi nga xamante ni war nañ ko wàññi, ci yeneen ak yeneen. Ousmane Sonko war na cee wax. Te yaakaar naa ni Sénégalais yi ñi ngi xaar Ousmane Sonko mu wax, ndax saa yu waxee rek, ndax lu ñu naan prise de parole am moom événement la. Yàllaa ko may loolu, prise de parole am événement la. Nit ñi nag loolu la ñuy bañ, opposition bi loolu la ñuy bañ, ndax xam nañ ni saa yu waxee rek gars yi ne: "Ah, waxati na." Ndax su waxee rek ñëpp d'accord. Loolu Yàllaa ko ko may, loolu la ñuy bañ. Aura boobu Yàllaa ko ko may, nañ ko ko nangul. Su ñëwee mu waxat yi, wax li nga xamante ni mooy dal xelu Sénégalais yi, wax mesures yi nga xamante ni gouvernement bi dinañ ko jël ci ngir oyofal dundinu Sénégalais yi, wax yeneen yi nga xam ay projets yi nga xamante ni ci jub jubal jubbanti la bokk, mais aussi ci wàllu économie bi ak yooyu ci la ne. Ndax gis ngeen ni ministre de la commerce génn na barki démb ni wàllu pomme de terre ak soble dañuy arrêté li nga xamante ni mooy exportation bi. Loolu lu am solo la. Yooyu yëpp c'est des questions yoo xamante ni il faut ñu leeral ko Sénégalais yi, ndax du nekkul loo xamante ni gars yi ñu ngi koy wax fépp, mais lu ñu war a wax la. Lu ñu war a wax la. Y a des mesures yoo xamante ne ay mesures yu faar la yoo xamante ne nguur gi jël na ko. Il faut que ñu xamal ko askan wi. Te kan moo ko war a xamal askan wi? Mooy premier ministre. Fan la ko war a xamalee askan wi? Mooy Assemblée nationale, ndax moo ku foofa kat mooy penc bi nga xamante ni fa la ndaw réew mi nekk.
En tout cas ñenn ci Sénégalais yi ak ñenn ci opposition bi jàpp nañ ne wax ji moom fi mu ne nii dafa doy, maanaam dañoo war a jublu directement ci actes yi, maanaam poser actes yi nga xamante ni nii moom ngeen diggoon askan wi ba ngeen fii falu. Fi mu ne nii ñenn ñu bëri dañoo jàpp ne mbir mi daal dafa tagga témbe. Est-ce que jotul ñu bàyyi wax ji tuuti, jublu nag ci liggéey bi? Donte sax xëy na comme ni ngeen koy waxee yéen a ngi ci.
Damay fàttali rek, gis nga wax. Li may faral di wax sama yenn xarit yi, ne leen dañoo wax ba jox jot ci réew mi, dinañ wax ba defar réew mi.
Wax du defar réew de.
Ankay, wax moo defar àdduna. Yàlla ba muy defar àdduna da ko ne amal mu am.
Amal mu am.
Amal mu am.
Comment ça? Loolu nooy expliquer?
Maanaam gis nga, il faut que ñu neen noo wax wax wax. Gis nga, Sénégalais yi dañoo jóge fu metti 1960 ba tey. Ñu jóge ci politique boo xamante ni politique gu lëndëmal la. Gis nga, événement Ousmane Sonko dafa doon benn souffle bu bees.
Souffle bu bees.
Benn renaissance su askan, ndaxte Ousmane Sonko moo ñëw li lëndëmoon ci askan wi mu leeral leen ko.
Mu leeral ko.
Ñëw indi beneen politique boo xamante ni jaratul ñu naan ay maanaam ay affaire d'état, jël détourné ay xaalis nëbb ko ñu naan affaire d'état, wala nit ki def lu la neex jalgati yoon ñu naan affaire d'état. Déedéet, li nga xamante ni askan wi la ko jox, da ngaa war a rendre compte. Loolu nag Sénégalais yi moo tax dañoo mën ni à chaque fois ma ne dañoo war a sant Ousmane Sonko. Si si, dañoo war a sant Ousmane Sonko, ndax lii li nga xamante ni dafa lëndëmoon ci ñun 1960 ba tey, ñuy gis ay nit suñ leen gisee sax à la limite da nga leen di jaamu. Te loolu Sénégal, Afrique rek la am. Tey jii ki nga yónni sa mbindaan la. Tey jii Diomaye ñun ñoo ko yónni, ci sunu mbir la war a nekk. Ki nga xam muy ministère yooyu yëpp ci suñuy mbir la ñu war a nekk, mais duñ leen teg foo xamante ni à la limite ñooy buur di bummi, ñooy def lu leen neex. Mbir moomu moo fi jeex ak avec le nouveau régime, avec Ousmane Sonko au pouvoir. Tey jii Pastef au pouvoir, li mu indi mooy beneen gisin bu bees, beneen xoolin bi ñuy xool politique, beneen xoolin bi ñuy xool gouvernance. Ndax bonne gouvernance boobu nag moo waral ñu teg sunu slogan jub jubal jubbanti. Ndax kat ku jubul doo mën a jubal, te nga jubbanti nit dina metti. Ci loolu lañ ne, ci loolu la Ousmane Sonko ne. Opposition bi ñu ngi seen rôle, su leen neexee ñu wax lu leen neex, ndax kat ni li olof naan gémmiñ buy nàcc du wax jàmm. Loolu moom nañ leen mun leen cee xaar bu baax.
Très très bien. Député yi nga xamante ni nag toll si 23 députés ak ñi nga xam ne ñooy waa Takku Wallu ak les députés non inscrits, déjà ñoom neen dañuy attaquer loi interprétative bi au niveau du Conseil constitutionnel. Si jamono jooj noonu sax seen njiit moo daal di génn àdduna di Mamadou Badio Camara. Ndax jàpp nga ne tey jii nii opposition boobu noonu nekk nañ véritablement si dëgg? Parce que li ñu wax daanaka mooy loi interprétative bi nii ngeen dugal, lan moo tax dugaloo leen ko woon ba nga xamante ni président Macky Sall proposé woon na loi d'amnistie bi? Est-ce que nekkuñ si dëgg? Mais également aussi décès wu Mamadou Badio Camara, est-ce que du impacter véritablement verdict bi nga xamante ni Conseil constitutionnel war na koo joxe si mbir moomu?
Dañuy balaa ñoo def lépp jaale Sénégal yëpp Mamadou Badio Camara, ndax koo xamante ni la bind na turam ci histoire u Sénégal, Donc ñu koy jaale Sénégalais yëpp, di ko jiital ci jaal bi le président Bassirou Diomaye Faye. Donc ñun muy régime mu Diomaye, kenn gënuñoo respecté institution yi, kenn gënuñu ko respecté. Dañuy dellu si rek ci li nga wax, mooy wàllu loi d'amnistie bi. Ñun kenn mënuñoo jam, ndax dañoo waxoon lu leer nañ au début. Ba ko Macky Sall tegee, dañ ko dañoo laaj ki nga xamante ne moo Aïssata Tall Sall, ne ko ndax loi bi day jël en compte les crimes de sang. Mu taxaw biir assemblée, ñëpp di ko dégg, mu ne day jël en compte. Ñu ne kon voté wuñu, te amul bépp benn député boo xamante ni ci Pastef nga bokk bu ko voté woon, amul. Donc ñun ñëpp kenn voté wu ko ci woon, député yëpp kenn voté wu ko ci woon. Ñu ñëw nag, ndax aussi il faut que ñu revenir sur les faits. Sénégal dafa signé ci li nga xamante ni mooy convention internationale yi, ne lépp looy acte torture, crime de sang, loolu nit mënu koo baale, mënuñu ko amnistier, mënuñu ko gracier, mënuñu cee def lenn. Loolu te loolu moo nekk ab coercition la bu nekk suñu kaw, maanaam.
Pourquoi ba jamono jii nii? Parce que loi boobu noonu moo permettre premier ministre génn kaso, moo permettre également le président de la République Bassirou Diomaye Faye ñu libérer leen bañ mën a battre campagne. Tey jii nii, pourquoi ngeen bàyyi ba jamono ji? Yéen li ngeen waxoon mooy dañuy dindi loi bi.
Ndax mënuñu woon, déedéet, waxuñ, mosuñoo wax ni dañuy dindi loi bi. Ndax dindi loi bi, non, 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 dindi loi bi de, effet yi muy am moo ñu naan saafa, xaw ma nu koy olof di waxee, maanaam li muy jur ci lu bon moo ëpp lu muy jur ci lu baax. Suñ ko dindi woon, suñ ko dindi woon, li muy jur ci lu bon moo ëpp lu muy jur ci lu baax fuuf sax. Ndax dindi ko mooy da ngay raxas lépp.
Saafara buy jur jàngoro.
Saafara buy jur jàngoro, voilà, noonu la, saafara buy jur jàngoro. Te jàngoro gi muy jur sax mooy ëpp lool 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 saafara gi. Ba tax na bañ taxawee te ñuy sant Amadou Ba bu baax, ndax Amadou Ba keroog, je pense que sénégalais yëpp dégg nañ ko ci explication bi mu joxee ci loi bi. Loi bi liñ ci jublu mooy ñi nga xamante ni rey nañ leen, jeunes yi nga xamante ni dañoo ñëwoon ay martyrs lañ, xeex ngir seen réew ba seen bakkan des ci. Ñi nga xamante ni dañ leen a yóbbu ci kaso yi di leen torturer, te ma am ci ay xarit, ma am ci ñoo xamante ni ñoo doon xeexandoo, ñu jël leen yóbbu leen ci kaso yi, torturer leen. Am ci ñoo xamante ni dañ leen a kenn xamul fu ñu nekk jamono ji, ñu ngi laam, ñu ngi naan dee na, ñu ngi dund, ndax kenn xamul fu ñu ne. Ñu ne yooyu fee yooyu amul lenn lu mën a nangu ñu amnistier ko, amul. Beneen fee nag bu ci ma am boo xamante ni c'est des faits politiques, mun nañ koo amnistier, mais fait de torture, de maltraitance, des crimes de sang, loolu mënuñu ko baale, parce que lu naw yoon moo nanguwul ñu baale ko. Loolu nag lañ, loolu rek mooy mbir mi, amul leneen lu ci am. Sénégal gars yi nag ñooy wax, parce que ay c'est des politiciens, ñoom ñooy wax rek pour jéem a lëndëmal sénégalais yi. Waaye mbir mi lenn la: dañoo bëgg ñi nga xamante ni ñoo rey askanu Sénégal, ñi nga xamante ni ñoo torturer ndaw yi, yoon teg ci ñoom loxo, saytu ko ba teg ci ñoom loxo, ba nga xamante ni beneen yoon su leneen amee lu mel ni, kenn du torturer, kenn du rey, kenn du def loo xamante ni jaar bokkul ak yoon. Loolu rek la.
Très bien. Nomination ancien président Macky Sall si fondation Mo Ibrahim daanaka jur na toole bu rëy si réew mi. Gis nañ ancien premier ministre di Mimi Touré, moom daanaka dafa jàppoon ne loolu poisson d'avril la. Gis nañ ay jamono bi mu fare ak président Macky Sall, digganteem ak Ousmane Sonko ni meloon, mais également aussi gis nañ une vingtaine d'intellectuels universitaires yoo xamante ni daanaka signé nañ benn kii di naqarlu aussi nomination boobu noonu. Yow en tant que membre boo xamante bokk nga Pastef, d'abord naka ngay interpréter nomination boobu noonu, mais également aussi kàddu yu Mimi Touré yi, noo koy jàngate?
Am gàcce, ndax nomination boobu loo xamante faute morale la.
Faute morale.
Waaw.
Qui la faute?
Faute morale la boo xamante ni dañuy laaj nan comment peut-on célébrer un homme qui a tenté de suspendre un processus électoral? Koo xamante ni da ngaa ñëw bañ ne suba la élection yi, suba la campagne bi di commencer, nga ni élection yi aj nañ ko. Koo xamante ni say ndaw dañoo jógoon ngir réclamer démocratie, nga tiire seen kaw ba rey ci ñu bari, rey ci 80. Koo xamante ni ay nit yoo xamante ni Kenn xamul fu ñu nekk ndax dañoo disparaître te nee nañ ci faute la. Koo xamante ni tey jii nee nañ dafa leb ci ndoddu Sénégal, lépp xaalis boo xamante ni kenn mësu koo gis, kenn mësu koo xam, am benn traçabilité. Kooku la ñuy jox naan ko dañ koy jox ambassadeur pour bonne gouvernance. Mais ku ñu yab organisation yi, ku ñu yab, lii saaga la ci bépp ndaw Afrique, au-delà même de Sénégal, saaga la ci bépp intellectuel boo xamante ni li la tax a jóg mooy bonne gouvernance ak démocratie. Ñun gis nañ fi président Abdou Diouf mu yor nguur gi ba dem, ñu fal ko, Sénégal yépp kontaan ci, kenn amu ci dara lu mu ciy wax. Le président Ablaye Wade xëy na amul kii boobu, mais ba tey suñ ko faloon it ci leneen, kenn du ci wax. Su président Macky Sall doxaloon yoon, doxaloon li nga xamante ni moo tax ñun fal ko feneen te ñëpp tàcc ko, ndax doomu Sénégal la nag. Ñun suñu sañoon mu jóge fi jóge boo xamante ni dañ koy dégg feneen, ndax lépp loolu lañ ko doon ñaanal. Waaye nag dafa ñaaw ci xare bi. Président Macky Sall dafa ñaaw ci xare bi.
Est-ce que gënoo leen koo ñaawal sax? Parce que Ancien président, saa bu génnee rek moom daanaka mën nañ ne c'est l'absent le plus présent actuellement, ndaxte gis nañ premier même le président Bassirou Diomaye si discours bi nga xam ne doon na ko def, wala boog face à la presse bi, nee na mu ngi def si suuf seeni ministre aussi ñu si bëri à chaque fois ñuy wax.
Déedéet.
Est-ce que nekkul moom jamono ji nii l'absent le plus présent si seeni doxalin?
Déedéet, l'absent le plus présent non, parce que aussi damay dellu si rek ci li nga xamante ni président Diomaye wax na ko, te mu doon koo xamante ni xolam dafa rafet, ndax ba président Macky Sall di dem, wax na ko keroog ci déclaration ci face à la presse bi, da koo jox avion mu dem Umra, mu ne ko soo demee nga ñaanal ma. Donc loolu ci xol bu rafet la, ndax mënoon na ko cee bañ a fekk su ko neexoon mu bañ koo jox avion bi su ko neexoon, waaye mu def ko. Waaye gis nañ.
L'avion présidentiel.
L'avion présidentiel, dégg nañ te parole président de la République la, mu ne mi ngi ci ginnaaw di def ay mbir, te loolu jot nañ ko, jot nañ écho yi bu yàgg. Bu yàgg, te xam yaakaaroon nañ ni un fils du pays koo xamante ni Sénégal desetul ak yow dara, muy DG, maire, ba lépp loo xamante ni ndombal tànk nga bu nit di war a takk ci Sénégal, yow takk nga ko. Soo demee ba génn Sénégal, war nga mën a am taxawaay boo xamante ni kenn du ne ah cim. Waaye Macky Sall tey dafa ñaaw ci xare gi. Kon ni ma ko
Lan lay def si suuf? Da leen di jéem a détruire yéen waa Pastef, wala seen doxalin lay jéem a yàq?
Loolu je pense que su jotee ci wax ci dinañ ci wax, su jotee ñu leeral ko dinañ ci leeral. Waaye dama jamono ji ci ñu wax ci Mo Ibrahim bi nga xamante ni ab fondation la boo xamante ni dañoo yaakaar ni ndaw Afrique moo ko tax a jóg. Suñ jëlee koo xamante ni maanaam taxawaayam ci wàllu démocratie, àdduna bi yëpp a ngi koy ñaawlu. 50, da nga ne 25, 50 intellectuel la ñoo signé, 50 intellectuel ñoo signé di ñaawlu fal bi nga xamante ni fal nañ ko Macky Sall. Ay intellectuel nag ñëpp dañ leen xamoon ci seen neutralité. Suñ demee ba nga xamante ni jaral na leen ñu def benn pétition di signé ci ñaawlu bi ñu ñaawlu ci falu bi nga xamante fal nañ ko Macky Sall, mooy mbir mi tamit war nañ koo xoolaat, ndax qui représente Macky Sall du Sénégal, ndax ci ndaw Sénégal la rey 80. Il faut aussi ñu wax ko.
Macky Sall moo rey rek.
Macky Sall, mais kan moo rey? Kan moo jiite woon réew mi jamono jooju?
Le président Macky Sall.
Mooy responsable. Ku jiit ñu laaj la, ku jiit ñu wax la kat, te ñëpp dégg nañ ko muy wax, ñëpp dégg nañ ko.
Lu mu waxoon?
Dégg nañ Macky Sall mu ne bu leen nangu kenn mu Mu attaqué leen, mu leen nangu kenn.
attaqué.
Voilà, loolu mooy lan? Mooy ut leen ay nervi. Donc Macky Sall moom sa waay ay mbiram moom wax ci sax sa waay dañuy jéem a kii. Tey jii xam nga lu ñu tax a jóg?
Oui.
Ñun dañoo fekk réew mi fu sori, ñu war koo suqali, war a def li nga xamante ni Sénégal yi dinañ gis seen bopp ci réew mi, te commencé nañ ko. Damay faral di wax ni sunu un an yi jafe na ñu gis un an yu mel nii. Jafe na. Ni ngeen ñi naan non, un an nit mun cee def réaliser, ñun dañ cee réaliser lu bari. Un an yi, Diomaye ak son gouvernement dañ cee réaliser lu bari. Waaw, lu bari ci rupture, ci gouvernance bu leer, Ci nit ñi gis seen bopp ci gouvernance bi, gis seen bopp ci nguur gi. Ndax loolu defoon na, nekkoon na benn jafe-jafe boo xamante ni Sénégalais amoon nañ ko. Sénégal fi mu jógee ak tey jii fi mu nekk, nañ sant Yàlla. Ñu doon wax ni FMI nangam na, FMI barki dee mu ñëw na, dégg nga lu mu wax. Donc kon tey jii nañ sant Yàlla ba ñu amee ay njiit yu nga xamante ni lu leen tax a jóg mooy Sénégal, li leen tax a jóg mooy askanu Sénégal. Ndax kat loolu lañ doon ñaan. Te di la wax ni Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, li leen tax a jóg mooy ñoŋal dund ni askan wi. Te un an lañ def résultat yi, mais lañ ñu bañ am 3 ans wala 2 ans rek, incha Allahu rabbi, Sénégalais yi dinañ gis.
Ayca, merci beaucoup Abdoulaye, am mbégte bu baax a baax dalal la. Mot de la fin bi lan lay doon?
Waaw, mot de la fin mooy di la remercier rek, di wax ni émission yu mel nii dañ koy bëgg, ndax foog ñuy leeral askan wi. Ndax wax ji bari na, te am na ci ñoo xamante ni xëy na il faut que ñu leen di leeral, parce que liñ jot a dégg, liñ jot a njëkk a dégg rek, xëy na mooy nekk seen xel. Waaye di woo askan wi yëpp ci benn mbir, mooy kóolute. Ndax li ma la waxoon sànq, dañoo wax ba jot ci réew mi. Dinañ wax jëf ba defar réew mi. Ndax aussi benn mbir lu am solo loo xamante ni Sénégalais yi dañ koy bàyyi xel, dañ koy fàtte mooy, ndax Ousmane Sonko wax na ko, Sénégal dafa gaaw a fàtte. Ousmane Sonko lu ne daj na ko ci Sénégal fii, amul lu mu dajut ci Sénégal. Diomaye Faye dafa tëdd 11 mois, génn def campagne, dugg palais. Donc kon mbir mi Yàlla rek moo fi ne. Képp koo xamante ni gëm nga ni nguur Yàlla koy joxe, di nga sellal, di nga jub, jubal, jubbanti ci sa doxalin. Te képp koo xamante ni encore une fois lekkoon nga ci alalu réew mi ci lu jaaru yoon, di nga ko gokki, di nga ko gokki, incha Allah. Donc maa ngi lay sant, di la gërëm ci invitation bi. Donc di remercier sa téléspectateurs yëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf yow tam Abdoulaye Fall, responsable PASTEF au niveau de Mbour. Xam naa dinañ la dalalaat si yeneen invité, ñu gën a yaatal, parce que tey li ñu cërale si waxtu daanaka jot na sëkk. Amoon mbégte bu baax a baax di ko dalal. Waroon fee dalal également ki nga xamante ni nag mooy Baye Souley, moom bokk si membre exécutif parti Unité bu Cheikh Issa Sall. Moom itam contrainte de dernière minute la daal di am. Waaye mbokk yi, lii la kon di leen jox rek dig daje ba dimanche ak jàmm, ñu daal di fi dellu siwaat. Kon waaye nag balaa ñuy jeexal émission bi rek, ngeen may ma ko, dafa am benn yóbbante boo xamante ne nii dañ ma ko yóbbante, muy waa village bu Bako Mbay Toole. Man nag foofu laa bokk, mu di village boo xamante ni mu ngi nekk ci commune bu Ndiob. Également aussi Ndiob mu ngi nekk ci région bu Fatick. Foofu nag, bon, Jean Michel Sène mi nga xam ne moo di directeur bu Agence sénégalaise d'électrification, dégg naa mu ngi taal dëkk bi rek. Voilà, dëkk boobu noonu nag ñoom dañu manqué courant, muy sama dëkk, sama cosaan. Foofu daanaka courant ak ndox mu neex moom doom bu góor la fa. Comme mu ngi taal dëkk bi nag, daanaka foofu loolu rek la ñuy jooy. Yàgg nañ leen koo dig ci nguuru président Macky Sall, waaye ba léegi yëf yi daal ñëwagul foofu noonu. Population ba yëpp ñu ngi di ñu sama kàddu, ñu ngi lay yóbbante lool noonu ak ki nga xamante ne moo di premier ministre Ousmane Sonko ba le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon mbokk yi, fii la ñuy daal di yemale émission bi rek, jox leen dig daje ba dimanche ak jàmm. Mbokk yi ñu doon suivre à travers suñu différentes plateformes, jaa ngeen jëf, incha Allah ba dimanche.